Dañuy rek daal di dindi sa mandat automatiquement. Tey it Mimi Touré moom démissionné wul ci ab parti, waaye dafa daal di démissionné ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Tey it yenn spécialistes yi ak yenn parlementaires yi di wax ne bureau Assemblée nationale warul rek mën a daal di démettre kii di Mimi Touré. Tey it ñuy wax ne mu ka tegu ci ay pratique parlementaire yoo xam ne mbirum politique la ngir rek daal di démettre ab député xam ne peuple bi moo ko daal di élire. Waaye jamono ji moom Benno Bokk Yaakaar di wax lu jëm règlement.
Mi ngi noonu, Haj Mansour, laaj bi ñëpp ko bokk dëppoo, muy lu jëm ci wàllu ko dàq gi nu ko dàq moom Aminata Touré ci Assemblée nationale ba yoon.
Awul yoon, awul yoon ak lu ñu mën a ci ay texte jekki-jekkal ko, may teguwul fenn. Et puis rebondissement politique bi ci am moo xaw a rus lu Sénégal. Bon, man mën naa ci sax man wax, parce que bi ñu annoncé alliance Yewwi ak Wallu laa ni alliance bu ma gëmul la, parce que dina am face to face, jàkkaarloo grand tànk à l'Assemblée nationale, parce que bokkuñu objectif, bokkuñu bëgg-bëgg, bokkuñu lu ñu gëm, bokkuñu li ñuy dox. Li koy firndeel, démb bu doon Yewwi kese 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 du ñuy sàkk Aminata Touré pexe loxo Walloo ngi ci biir. Pourquoi kañ la Wallu neexoo noonu? Tey Abdou Khadre Sanogo ak ñeneen ñu mel ni moom, bu ñuy jàngat sax lu politique ni kuy dem te àndook Wallu doo daan. Mais lan moo tax Wallu amul doole jooju? Te dañu génn ci ñaari élection 2022, muy élection législative, élection locale, yoo xam ne Wallu amul doole ji mu am ci législative yi. Après locale yi la daw daba dooleem ci àndandoom créer benn alliance ak Yewwi. Mais moom dong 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 du am li mu am tey à l'Assemblée nationale. Ma leen doon toujours poser ay questions, ñoom Yewwi, ni faaw nañu tee par rapport ak li ñu présenté Sénégal yi ba tax Sénégal yi gëm leen. Àndee ëllëg loo xam ne mën na indi beneen changement, Sénégal yi boole leen ñëpp weddi. Mais ban doole? Mooy li ma doon wax, Parti socialiste Dakar du saf ñaari yoon. Li arrivé P moo arrivé PDS, eggul ci am doole ku falu ku ne moom moo lay. Loolu nan la mën a demee? Bu fekkee même dañu bëgg ak benn ci libéraux yi, bokkuñu tàggatu, bokkuñu fi ñu jëm, bokkuñu ay namm-namm, parce que dafa am lu am diggante 2012 2016 ci ay fayuwante, ci ay dóorante, ci ay nangam. Tey ñu bëgg a jëlaat lépp naan Macky Sall neexoon ak Wàllu pour Aminata Touré. Te lu Aminata Touré def, président Macky Sall moo ko def. Ñu bokk nekk seen biir APR, indi seen alternance di traquer gars yi ba yàgg ñu jël ay benn PDS di leen dugal ci Macky Sall. Waaw, waa PDS am na lu ñu yekkul Omar Sarr bi mu jógee PDS dem yëfi boppam. Am na lu ñu yëkkul maître El Hadji Amadou Sall. Léegi nag xeexoo yi yépp dañu jël lépp dëxëñ ko Idrissa Seck meeg Sow. PDS bëgg mel ni mburu ak soow, ñu àndandoo créer seen benn yet bu ku ñu moo duma la. Waaw kay, kon kay xanaa li Sénégal yi di wax ci ëpp ci Yewwi, yaakaar ji ñu am ci Yewwi ku bëgg a nekk dëgg. Parce que bu fekkee képp koo xam ne nax nga Yewwi ba am doole, day dem yàkkale waat ko Macky Sall, mais c'est pas la peine. Loolu décevant Sénégalais yi la. Fii Léopold Tamba taxaw laa tax ko ni gëmuma seen alliance bi, parce que PDS tànk bi muy fecce leerul. Li wér te wóor moo di ni dàq bi ñu dàq Aminata Touré fenn lu du ci wàllu politique, te loolu du démocratie.
Tegul fenn ci wàllu politique te du démocratie. Kàddu yi Hadj Mansour, est-ce que loolu li koy firndeel du nag article 60 bu constitution bi Tamba bi wax ne loolee ngir mu mën a nekk foofu démission am ci parti, te Aminata Touré taxaw ne musta démissionné ci Alliance pour la République?
Musta démissionné parce que li nga gis ni c'est des alliances de façade. Alliance de façade mooy maanaam dañuy ñëw ba Assemblée nationale, ñu établir l'ordre, ku ci nekk fii nga fare, fii nga demee, fii nga nii. Mais suñu su demee ba si biir lii am Assemblée nationale mooy dafa mel benn combat boo xam ne c'est perpétuel au sein de l'Assemblée nationale. Nit dinañu fal ko mu am autorité nekk dafa war a mën a toog ci Assemblée nationale, mais ñu koy lalal gës rëx pour mun koo génnee ci biir Assemblée nationale. Ça veut dire ni que depuis combien d'années Assemblée nationale ñi ngi daj, ñi ngi jànkonteel ak genre problème yu ni mel. Nit ñi dañuy ñëw ba Assemblée nationale ba ñu régler tout, mais ñu commencé ma pièce par pièce di jéem a déranger nit ñi, parce que tout simplement xam nga lan la ñuy wut? La majorité. Amuñu majorité bi nga xam ne moom la ñu soxla woon. Léegi nag forcément ay manigance moo ciy dugg, jéem a éliminer Mimi Touré, jéem a éliminer keneen ak keneen. Tu vas voir peut-être que soo moytu fii ak si kanam dina am ñeneen, soo moytul dinañ leen mën a foqati fu ñu nekk ba pare bàyyi leen ñu.
Donc ça veut dire ne que état bi nekk l'état central bu ñuy wax, nga xam ne ce président moo koy diriger, moom nga xam ne moo nekk ci kaw institution, c'est lui qui doit donner le bon exemple. Bu ñu jël ay nit di leen di dàq comme si wala di leen lalal ay ndëgg sërëx ak yooyu, c'est pas bien, parce que su ñuy wax ne que l'honorabilité, c'est honorable. Donc foofu nga xam ne foofu la di toog pour mun a yekk li nga xam ne mooy maanaam yóbbu mi kanam. Foofee nag dañ ko war a mun a jox cëslaay boo xam ne ni ña fay tamit ñu mun am xel googu pour mun di xel di xel li. Mais su ñu nekkee biir Assemblée nationale nag di xeexoo, di lalante ay ndëgg sërëx, kon xaw ma fu Sénégal di dem.
Mi ngoog Léopold Tamba, réew mi saf na sàpp politique jamono ji. Li koy firndeel appel remobilisation bu mouvance présidentielle ak njiit la président Macky Sall. Ca wet gi itam opposition bi gis nañ ne ñu ngi def ay tournée politique ak i meeting. Daf ñuy rek may ñu def ab laaj ci ne atum 2024 bi ñu seen amal élection présidentielle 2024, ndaxam campagne bi dafa door jamono ji, ci jamono ji nga xam ne sax nag réew mi am na yeneen i poñ yi nga xam ne am na solo loolu ñu war a mën a waxtaanee. Bokk na ci campagne lu jëm ci wàllug njaayum gerte gi, ba ci sax jafe-jafe gi ñuy nemmeeku ci dundu gu métti gi, ba pour Cour des comptes dafa mel ni nit ñi fàtte nañu ko. Dañu ci ànd ak Fatmata Diop ci àll.
Sommes-nous en campagne électorale? La preuve, on note sortie tout azimut de nos leaders politiques, des tournées, meetings, voyages entre un Khalifa Ababacar Sall qui lance sa tournée Dox Mbokk, Ousmane Sonko avec son Nemmeeku Tour, Bougane Gueye Dany qui vient nous parler de
Mi ngoog ñuy jéggalu ci boobu lement dikkee ñu ci kàllaamay nasaraan, waaye mënees na koo commenté. Hadj Mansour, réew mi toll ni ma ko waxee léegi jax na lool ci wàllug politique, donte élection présidentielle yi 2024 la, daanaka des na at, waaye foo tourner campagne ak am tournée ngay gis.
Ba tax ñiy politique ñëpp fàtte nañu dundinu askan wi. Carburant bi yokk na fi, nguur def ay dogal yu amul concertation ci wàllu transport bi, nëbbu ñoom seen incompétence, wane càggante ñi nekk ci secteur transport. Waxuñu wàllu agriculture, te ku ne xam nga ne ren Sénégal dina am jafe-jafe ci wàllu semence. Waxuñu ci wàllu élevage, waxu dund gu cher gi, waxuñu dund gi ñu annoncé woon dañ koy wàññi te dara wàññeeku ci, lépp cher ci marché bi. Béykat yaa ngi béy war a récolter, du ñu leen waajal aussi fu ñu mën a denc seeni ay récolte. Muy jafe-jafe goo xam ne Sénégalais yi ñoo war a taxaw xoolaat politiciens yi, teggi seen tànk, teggi nañu leen di toppee, parce que mot 1%, mais tey dañoo ngalab Sénégal. Détournement yi sakkan te kenn waxu ci. Rapport Cour des comptes waxe sànq fàtte nañu ko. Wàllu santé bi mu ngi sooxe ak yeneen ak yeneen. Daanaka secteur xoolal wàllu pêche bi, nappkat yi am na ñuy disparaître, jéemuñu ci benn pexe. Ji géej gi am jën amuñ ci benn pexe, mais fépp foo dem mu ngi metti. Tey gars yi continuer ci wàllu politique ak seen ay campagne yoo xam ne xemem teef gi, mais gars yi li ñuy calculer ci wàllu politique, bu ñu bëggee sàkkal nit pexe, calculer bu ñu ko def ci wàllu développement Sénégal fi mu nekk malheureusement.
Mi ngi noonu Léopold Tamba, mu doon ak jafe-jafe tab ñu 2024, waaye fi mu nekk nii réew mi saf na sàpp politique.
Mais looloo ma ci jaaxal, parce que la plupart du temps dañoo jàpp ne que dañoo war a tout le temps nekk ci campagne électorale. Déjà ñi ngi 2022, ñi ngi nii di nekk ci campagne électorale. Le président quitte le palais pour dem defi tamit campagne électorale, ñeneen ak ñeneen. Donc ça veut dire que même le pays est coincé, parce que lii nga xam ne dañ ko war a def, ku ci nekk nga sa liggéeykaay, parce que ñun ñii tax ñun ñii xam nga dañooy xëy wala ñu gont, mais soo ñëwee da ngay toog nga def sa liggéey ba mu mat sëkk. Mais boo wàccee sa liggéey ngay wàcc nga naan ngay dem campagne yi, tooñ nga koo warut a tooñ, tooñ nga réew mi. Donc ñoom ñëpp fi nekk nii nga xam ne campagne perpétuelle, ça veut dire ne que c'est comme si c'est un jeu d'enfant, ay magum jëmm yoo xam ne c'est vrai ne que c'est le président de la République, c'est vrai Sonko tamit, ainsi de suite, mais ngir Yàlla nañu may tuuti nit ñi, réew mi ànd ak dal, parce que campagne yi.